Ñun ñoo nekkoon Corniche Ouest Mermoz. Donc site ba ñu nekkoon, maanaam surtout Seck la woon, moom moo ko moom. Mu ñu fay romb ay at yu bari, bàyyi ñu si biir ñuy liggéey. Ba bi Yàlla defee mu soxla bërëbam, ñëw na ci yar ak teggin, jël na bërëbam ci yar ak teggin, defal nañu xéwal ci yar ak teggin, ndax mayul kenn xalab ko. Te Seck daal yaaram, li ma la mën a wax ci moom mooy Seck, képp kuy wax ci moom loo xamut, bee boo nga delluwaat ci moom, nga tuub jéggalu, parce que Sénégalais yi donc dafa am benn habitude bu ñu am boo xam ne dafay sonal nit, mooy doo xam lu xew, après da ngay jël wax ji, après di wax nu mu la neexee, te loolu lu garaaw la. Seck daf ñu jëlee safara yóbbu ñu àjjana pour muy leer. Fii mooy àjjana Firdawsi ngi nii ñu taxaw, te ci kattanu Yàlla yéene bi mu am fii ne daf ñu koy tabaxal. Billaahi wallaahi taalaahi, gëm naa ne Seck dina def loolu, parce que kala dig kala jox ndekki lu seer, sandwich bu baax ak i fruit ak ay affaire boobu nga kafe ak meew bu toog ba pare ne la toogal xaar añ, kooku xam nga ne di nga añ. Donc fii nii ci mois bi ñu nekk nii, buñ ko génnee, parce que fële liggéey bi pareegut ba léegi, bii ñenn ñi ñu ngi yóbbu seen i bagages, donc yooyu yëpp la. Mais si weer bi ñu nekk nii, suñ ko génnee, am maa yaakaar ne Seck ni mu jëndee site bi nii ba teg ko suñuy loxo, maanaam dina ko defee noonu ni mu ko waxee woon.
Ñu ngi taxaw fii ci site bi nga xamante ne moom la ñu Cheikh Seck, Cheikh Tidiane Seck jëndal, moom mi nga xamante ne moom moo nu délogé woon ci corniche ouest bi fi nu nekkoon ci village yu Isif di liggéey. Bon, mu ñëw recaser ñu fii. Waaw, bon, engagement yi nga xamante ne moom la jëloon ak ñun du début à la fin, wàccu ko quoi, parce que newoon na moom bërëbam sax mënoon nañ ñëw rek délocaliser nu, xam nga, te et puis du mujj fenn. Mais daf ñu woo à la négociation, woo ñu, ñu toog, mu toog, xam nga, début bi c'était tendu, mais moom toujours il a fait une preuve de grandeur d'esprit, parce que xamal nañu ne moom il n'est pas venu pour la guerre et vraiment li mu waxoon li def na ko quoi, parce que il a gagné quand même son pari, il a gagné son pari. Li tax ma wax loolu mooy ba mu nu délocaliser, ñi nga xamante ni yoroon nañu ay bagages sax, ñu waroon ko yóbbu feneen, bañ na leen bàyyi seen i bagages yi taxawaalu ci mbedd mi. Voilà, il a fait venir des camions, moom moo transporté suñu bagage ñun ñëpp, ku ci nekk ki ñi nga xamante ne ni ils étaient portés volontaires te bëggoon a dem, camion la ñuy indil, ñu dugal ci suñuy bagages yëpp, ñu ñëw mu louer ñu ay magasins, ñu jël suñuy bagages def ko ci magasin yi en attendant ba site bi ñu aménager site bi. Site bi ci bi artère bi mu ne ci kaw tëli la nekk, à la rentrée de Lac Rose, presque à 300 mètres de Lac Rose, xam nga. Donc da nga ñuy romb pour dugg ci biir lac bi. Donc nag ñun vraiment fii on est y a de la visibilité, y a de la visibilité fii bu ñu fi nekkee. C'est un site qui est accessible, nit ñi mën nañ fi dugg, xam nga, ci kaw yoon bi la nekk. Je crois que ne fii sax la suñu liggéey gën a en tout cas fële fi ñu nekkoon. Waaw, parce que fële ñu nekkoon aussi, bon, corniche la woon, oto yi di romb, dañuy romb di dem di ñëw. Am na ñenn ñi sax boo leen laajoon ne leen fii ndax village la, dañ naan xamuñu ko. Cheikh doon koy gërëm di ko sant, di remercier aussi suñu président, waaw, muy Abdoul Sam mi nga xamante ni moom par rapport à cette démarche moom moo négocier par ak aide ministre de l'artisanat, xam nga, ak négociation ak Cheikh Seck ba lii tey jii ñu am ko.